Nañu gendarmerie génne nañ seen armement yi. Dafa mel ni histoire bu amoon démb la ñuy répété waat. Histoire bu amoon démb mooy répété waat. Waa gendarmerie ñu ngi génne waat. Ah, ndox bi nga xam ne tam ndox mu tàng la te muy dal élément yi, génnee nañ leen. Mais je pense bien que jeunes yi am nañu écho nii wala leer na leen ni Ousmane Sonko mu ngi fii nii ci brigade de recherche bu gendarmerie bu Colobane. Fu mu toll nii, suñu confrère bi laal nañ ko ci loxo. Voilà, élément kii bi moo fi nekk. Gars yi, xool leen ci kaw xeer yi, xool leen xeer yi, xool leen xeer yi. Waa jeunes yi sont déterminés, ñu ngi ñuy repousser. Ñun position bu ñu nekk sa baaxul parce que ci digg lañ nekk. Donc position bi ñu nekk nii baaxul, position bi ñu nekk nii baaxul. Ñi nekk gendarme yi ak waa police, ñun la xale yi bàyyi ci digg, ñun la jeunes yi embuscade. Voilà, situation bi moo fi nekk. Xale yi taxaw nañu des deux côtés. Ñun suñu position bi sax moo baaxul, suñu position moo njëkk baaxul. Xale yi si ñetti côté yëpp lañ nekk. Xam nga Medina, xale yi miin nañ ko, surtout ñi nga xam ne ñoo dëkk Medina, miin nañ trop seen quartier bi. Xale yi jotuñu am position bi, maanaam policiers yi ak gendarme yi nekk benn positionnement bi nga xam ne jotuñu déplacé wu. Fu mu toll nii, instant yi nii, gendarme yi benn place la ñu nekk, benn place la ñu nekk di protéger li nga xam ne mooy brigade de recherche ba. Xale yi foofu lañ jublu si woon. Ci xeex bi fii gisuñu fi benn policier. Dafa mel ni brigade de gendarmerie fii nii waa police ñoo fi jaar, waa gendarmerie ñoo génn si. Police mu ngi ci beneen côté bi. Police ñoom dañoo stationné woon, mais fii nii, fii ci gendarmerie, ci boulevardu Centenaire bi, élément gendarmerie ñoo génn. Voilà, renfort baa ngi noonu di repousser ndànk-ndànk xale yi, mais il faut pas que ñu fàttee beneen côté bi. On va essayer de progresser. Élément yi ñu ngi jéem a progresser, mais métti na, métti na. Gendarme ñu ngi régressé, gendarme ñu ngi dellu ci ginnaaw, gendarme yaa ngi ñëw ci ginnaaw, gendarme ñu ngi ñëw ci ginnaaw. Dafa mel ni grenade lacrymogène deful dara xale yi, grenade lacrymogène deful dara xale yi may gis nii, xale yi ma gis nii, xale yi ma gis nii dañoo déterminé wu. Ca Yàlla, ay jàmm rek a wóor, ay jàmm rek a wóor. Xool leen, policier ñu ngi reculer, policier ñu ngi reculer, policier ñu ngi reculer, policier ñu ngi reculer. Gendarme ñu ngi ñuy door, gendarme ñu ngi reculer. Xale jëlaat nañu seen positionnement bi. Xale ñu ngi songu brigade, ñu ngi songu brigade de recherche bi, ñu ngi songu brigade de recherche bi. Gendarme yi ñu ngi arrière, gendarme yi ñu ngi arrière, gendarme yi ñu ngi arrière. Toj nañu seen ay gendarme yi ren ñëw nañu. Deux côtés, c'est des deux côtés, ñu ngi def face ak gendarme yi. Xeer yi ñu ngi taw, Grenade yi ñu ngi taw ci beneen côté bi, waaye taxul ba ñaari mbër yi cédé, que ça soit la gendarmerie wala élément yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw di wax liberté, libéré Ousmane Sonko. Voilà, moytu leen, moytu leen oto gendarme bi. Lu ñu gis ni tey, mun naa wax ni moom mooy résistance dëgg. Gendarme yi, il faut ma rappeler leen ni am na benn contingent bi nga xam ne ñoom dañoo sol ay protège yi nga xam ne grenade lacrymogène du leen mënul dara. Dem nañu ba jàkkaarloo ak xale yi, mais replier nañu, replier nañu ba seen position zéro. Fu mu toll nii, fu mu toll nii, l'heure est grave, l'heure est grave, l'heure est grave. Na kilifa yi jóg wax si, na sëriñ yi sànni si ñaan, parce que jeunes yi ñu gis nii, ah, yaakaar naa ni dañoo déterminé wu. Jeunes yi may gis nii dañoo résister wu, parce que ñu ngi nii di jàkkaarloo face à face ak camion citerne bu gendarmerie nationale, mais aussi ñu ngi jàkkaarloo ak bali, maanaam grenade lacrymogène. Voilà, ñu ngi replier, jëlaat nañu, jëlaat nañu. Voilà, yéen a ngi dégg xeer yi. Ñun sax ñu ngi daw, journaliste yaa ngi daw. Voilà, xale yi gañewaat nañu, gañewaat nañu.
Waa SeneNews.
Ñu ngi lay ziar.
Waa SeneNews bis bis.
Gendarmerie replié na. Gendarmerie replié nañu. Gendarmerie replié nañu. Gendarmerie replié nañu.
Booy yi nag ñu ngi avancé di gagner du terrain, ñu ngi gën a avancé di gagner du terrain. Instant bi jege nan lool lool lool, trop trop lu naan buntu bi. Xam naa ne d'une minute à l'autre dinañ gën a avancé, gën a gagner du terrain. Su fekkee riposte amul instant bi, doy na waar, doy na waar lool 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 lool. Situation bi, ça commence à dégénérer, on peut dire. Booy yi ñu ngi nii déterminé, booy yu Médina, booy yëpp, booy yu Parcelles yi, booy yu Guédiawaye yi, ñëpp a fi joxe rendez-vous, rendez-vous boo xamante ne Y'en a marre ñoo ko coordonné woon. Tey mu ngi nii, booy yi génn nañ fees fi dell dell dell, prêt à attaquer, prêt à faire une riposte boo xamante ne kenn xamul fu muy dem. Doy na waar lool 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 lool. Instant bii nag, waaw, ñu ngi nii, ñun ñu ngi si ginnaaw gendarme yi, ñu ngi reculer topp seen ginnaaw. Bon, xanaa ñu jéem a reculer waat rek, parce que fi ñu taxaw nii, on peut dire wóorul.
Lu mu métti métti, ñu ngi taxaw.
Jàmbaar yaa ngoog, ñoo ko gisandoo, ñu ngi nii ndeysaan. Instant yi ñu ngi daj lu ne, ñu ngi daj lu ne, ñu ngi daj lu ne, mais li loolu yëpp pour jàmmi réew mi moo leen tax a jóg. Booy ñu ngi nii pare pour attaquer, pour def tout ba tenir li nga xamante ne mooy mu ngi noonu. Waa ji dañ kaa gaañ, ñoo ko gisandoo noonu. Gendarme bi dañ kaa gaañ, mu ngi noonu, reculé na, mu ngi noonu. Ñu ngi nii en face gars yi, gis ngeen affrontement yi moo fi am fii nii ci Colobane, section de recherche entre gendarme yi ak booy yi nga xamante ne pare wuñ sax pour bàyyi. Soo leen gisee wax ji di tak, c'est que lacrymogène yi mooy dal suñuy bët. Des fois dañuy am difficulté pour respirer. Ñoo ko gisandoo noonu. Waa instant bi daal situation bi doy na waar, doy na waar lool lool lool. Instant yi ñëpp a ngi jooy, ñëpp ñëpp, ndax ay bët yi nga xamante ne lacrymogène yi ñoo si dugg.
Ñoo ko gisandoo kon boog. Waaw, ñu ngi nii en direct fii ci senenews.com, jàkkaarloog boy yi.
Ñu ngi mel ni ñu tiim ay civil.
Donc mu ngi noonu, c'est difficile. Il faut que ça arrête quoi, benn instant il faut que ça arrête. Soit on libère Ousmane Sonko pour que jàmm dellu si waat ci dëkk bi.